Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Xam ak ci matam fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin, ñu fekkewaat ko ren. Déwén Yàlla nañ ko fekkewaat ak jàmm, kenn bañ a mànki, kenn bañ a wéradi. Yàlla suturaal ñu ba lépp luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Luñ fi bëgg, Yàlla defal ñu ko. Boroom kër gi ak boroom dëkk bi, ñoom ñépp tey ñoo ngi ci biir suuf. Yàlla na leen Yàlla yërëm, yërëmaale mboolem jullit bu nekk ci biir suuf, muy góor muy jigéen. Fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin. Dafa mel ni ñoo ngi bëgg a dugg ci liggéey bi. Liggéey bi kat nii lañ ko fas yéenee defe insha allahu. Comme ñu bari teew nañ, dañuy jiital waxtaan jëme ci daayira bi. Lu waay tardé woon mottali ko, ku dabe wu doon dabe, ku teg ba noppi boo mënee dolli dolli ci. Loolu mooy waxtaan wi. Su noppee insha allahu, lu ci waay mën a jaayante, jaayante ko ci li nga xam ne dañ koo bëgg a ziyaare ji ki Yàlla dogal tey mu wettili kër gi, mu Sëñ Abdoulaye Sarr. Ñu dem ziyaare ko, dellu si ñëw julli timis, jël waxtaan wi teg ko ci loxoy Ustaas Ibrahima Sarr mu bàyyi Madika Sarr, mu def ko comme ni mu ko daan defee, donte ni 20 minute la, mu barkeelu ko ci xamal ñu loo xam ni kenn ku ci ne war na koo xam ci wàllu sa wàllu diine ak sa wàllu bokk. Su noppee nag, waa Thiénaba yi tasante ñu agsi, ñu bokk kook ñoom Mor Fay ñi nga xam ne ñooy jëwriñu daayira yi. Fa tabaarakallaahu ahsanu xaalixiin, di sikkar, di sikkar, di sikkar ba mu guddi insha allah. Li ci topp yépp ñu toppal ko ci. Yal na Yàlla may ñu mottali sago ak jàmm. Ñoo ngi nuyu ñépp, di ziyaar ñépp, di baalu xaq ñépp te di leen baal. Yal na Yàlla baal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon daaw ku man ñaan gi ne ko ñaa jàng, ku ko mënut na ni amin. Kenn ku ci ne na wax astaghfirullah ñetti yoon, jàng faatiha ba mu jeex, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ayatul kursiyu, inna anzalnaahu fi laylatil qadri, falaxi ak naas yi, ñu tëje ko salaatul faatihi wala salaatu bu waay man insha allahu, ñu tàmbalee ko liggéey bi. Bismillah.
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. Yàlla faj ay.
Ilaha, war nanu santati Yàlla, war nanu santati Yàlla, moom mi nu boole sang ba ca Madina. La ilaha illa la. La ilaha illa la yaram nga La ilaha illallah.
Nga diib waay nga xaw a yéex.
La
ilaha
La ilaha illallah yaram nga la ilaha illallah. La ilaha illallah yaram nga la ilaha illallah. La
yaram nga.
La ilaha illallah yaram nga la ilaha illallah.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki daayira Waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu, fii ci ëtt bu ñuy wax ëtt Baye Bakar Sarr, ëtt sëñ Nakkur, ëtt sëñ Taala, ëtt Baye Sëriñ Sarr. Ñëw fii di siyaare sëñ na Abdoulaye Sarr Ibnu Baye Bakar Sarr Ibnu sëñ Nakkur. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Siyaar bi nag du lu bees, te it du lu buleet. Xanaa dañuy wax ni yéex koo def rek la ñuy wax, waaye nag du ndigalam, suñu ndigal la ñun képp ku bokk ci daayira Waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu. Fii lañ toogoon 2021, ñëw ci moom, waxtaan ak moom, ne ko dañoo bëgg daayira buy taxaw kër gi ngir wuutu mag ñi fi nekkoon yor daayira bi. Mu ne ma loolu nag danga may may ma ñaan ndigal ci samay kilifa, ñaanaale it mag ma mag ñi. Mu ñaan ndigal, ñëw ñaanal ma ndigal, na ma am nga ndigal. Te defe naa bi may ñëw ci moom, defe naa ànduma kenn, man dong maa ñëw. Wax naa ne ko léegi ci réunion bi. Ah, wolof nag day wax ni lu waay yàgg dëgg la. Ñun nag duñu tirise dara ci lu ñuy def. Ñun lu ñuy ñor rek mooy mag ñi. Te ëtt bii defe naa dañ ñu fee moo ñaale ci zaahir, moo ñaale ci baatin. Moom di sama kilifa, teewal fi kilifaam yépp. Kon bu ñu joxee ndigal ñu liggéey, mu tiim ko rek. Bi ma koy wax ne ko daayira bi dafa soxla tur, avant ma yegg la xaal bi dikk na ne ma waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kon ci xaalam la ko génnee, mais génnewu ko ci coobareem. Kon loolu ñu ngi lay seedeel ni fii mooy ëttu kër sëñ Bakar. Moom la fi mag ñi bàyyi na ko doxalal ñu, loo def neex nañu. Mu sama mag, di sama kilifa, jege ko lool. Yàlla def nag mboolem ku ne ci kër gi di rakk déggal nga ko, waaye nag képp ku nekk ci kër gi di doom déggal nga ko. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Mu nekk koo xam ne tarkal la, ku diina ji safoo la, ku mbokk gi safoo la. Di nuyu suñu yaa déggan mee toog, moo nga xam ne ci pàkk mag ñi yàgg na fee pàkk. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, ndax yaa déggan mais woo juróom wi ko jur, ñëpp xam nañ ni Seexu Canaba, ci kër Seexu Canaba la jeex takk. Jumaay Canaba, ko xam histoire am ci Mama Taala góor gu mag, nga xam ne yaa déggan mais seeni takk. Woo juróom jàngal ko alxuraan, def ci moom lépp, yëkkati xaafisu alxuraan jox ko muy Baye Bakar Sarr. Sëñ Ablaye mii, Baye Bakar moo ko jur, ibnu sëñ Ñakkur. Kon doomi sëriñ la, doomi waliw la. Beneen bi ci desit, moom yaa déggan fi mu bokk ci ma famille Maba Jaxu Ba, ci Sayer Mati Ba, Maba Jaxu Ba mooy maamam. Kon injustice bi ba Maba Jaxu bi doon xeex fii ci Sénégal ci islam, ci 95 islam yi koy jullit ñii ci fa ko suuf, Maba Jaxu Ba bokk na ci ñu ko xeex. Moom deretam la. Boo gisee muy bañ injustice ci bañ maanaam not doomu aadama wala tooñ wala yu mel noonu, ci loolu la ko Yàlla def. Deretam la, da ko dund, da ko dond. Kon ñu ngi koy siyaare, di ko baax, di ko dal, di ko tey, ku mën a sagal doomu aadama nag.
Ku goree ngi nii toog, ku jullitee ngi nii toog, ku dala ngi nii toog, ku bëgg ñëpp jàmm. Wax naa ba tey ne ci biddiwu jàmm la ko Yàlla bind, ndax ci jàmm lay dox guddi, jàmm lay dox bëccëg, waaye ci biddiwu defar la ko Yàlla bind. Du xool gannaawam, kanamam lay xool. Kon sëñ Ablaye, daayira boobu nga tuddoon tiim ko moo màgg tey. Daayira Waxtasimu bi hablillahi jamii'an ba nga tuddoon tey am na 3 at ci ren wala ñeent, moo màgg ñëw nii. Maa ngi wax sa Ibrahima ak Baye Khalifa, xamal ne la bànqaa ci téye daayira Waxtasimu, kenn mënu laa wax ne la kan la ci ñun. Suñ jëf ci waxin néew na, waaye bu daayira bi jëfee rek mu feeñ. Liggéeyu kër gi li koy doon mooy lii ñuy toog, muy basang yii ak caméra yeeg sees yeeg rajo yi ngeen di dégg ak yëpp, ci daayira bi la baaw. Ci 4 at lañ ko liggéey te ñaanam la. Moo ma waxoon ne ma bàyyi demal, yaa ku la topp sa gannaaw dinaa leen gunge. Li ma koy gunge nag mooy ñaan. Wax na ba tey ne ma mag ñi képp ku ne yan yan leen ma ñu yan la, te buñ la yenee ñoo lay téeñal, te buñ la téye ñoo topp sa gannaaw. Toujours mu dugal ko sama nopp. Barki démb rek fii laa ñëw ci gindal bàyyi sëriñ mii, bàyyi ma dikkee ngi toog, mu bàyyi Pape Seck, bàyyi ma dikkee mu toog, mu sëñ Jibrilu. Mu ne ma bàyyi ba mu ñetti yoon, mu ne ma yorelu ma nit bor, tooñu ma nit, du ma dox di teggi mbedd, am naa liberté totale. Fii kan moo ñemee taxaw lool, setal lool ci boppam ak jamono ni mel? Kon ku baax a ngi nii, ku dala ngi nii, ku mën a siggi nit a ngi nii, jàmbaari taba ngi nii, jàmbaari islaam a ngi nii toog. Loolu mag maa leen ko seetal, rakk buy seetal ci mag la. Te lii may wax nii ñëpp xamal nañu ko seen biir. Kon fii mu toog maqaamaam la, ndax ay kilifaa ko jox ndigal, te ñu ci ndigal rek la ñuy dox. Lépp lu ñu mag ñu jox soxlawuñu ko. Daayira bii sañ-sañ du ko jiite. Ku jiite mbooloo doo ànd ak sañ-sañ, doo ànd ak xët-xët, da ngay ànd ak dal ak masla. Masla rek moo mën a ànd ak nit ñi nga dina liggéey islam bi. Ñun nag doxuñu suñu tey bopp mukk ci àdduna, xalaatuñ ko. Ñun ci yitteem lañ dox ak yittee mag ñi, seede Yàlla. Te lépp lu ñuy dox ci aw suuf laa wax, yittey mag ñi ñor. Suñu yittey bopp ku ne mën na ko, xëy joxe départ doxi soxla ku ne mën na ko, waaye yitteel mag ñi, doxal mag ñi, islam bi jëm kanam, moo ma jox ndigal, moo tax ñu nekk. Waaye bu doon moom ñu ngi ci leneen, wax leen ko tey. Kon nag ñuy bàyyi xel ne lépp lu ñuy ñaan ci daayira bi ci moom mii la bàyyee ko. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, sabab bi ci moom la bàyyeeko, lépp ci moom la bàyyeeko. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér, fekke tal, te lu mu ñaan Yàlla nang. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Képp ku fi ñëw, yal na Yàlla faral la say bàkkaar. Tànk yi ngeen ñëwee ak yi ngeen di dellu yépp, yal na malaayika defal leen ko ay yiw yi barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax ji daanaka man dama mëniwul wax ju bari. Soo gisee ma ni Pape jëlal kàddu, kër gi dafa am nu muy doxee. Bi sëñ Taale di waaj di dem Makka, dañoo daje fii ci ëttam, ñëpp ngi toog, famille bi yëpp. Mu tàggoo ni day dem Makka, ñu defal ko ñaan, tàggali koog moom. Ma ni ko nag kenn ku ne dafa am lu ñu la séddee. Ci laa ni ko nañ jël kàddu kër gi jox ko Ngañ Demba Sarr, mu yoral ñu ko ndax mën na ko. Yàlla di dogal, di dox, di dox ba jamono xat, tey mu yor kàddu Seexu Canaba. Lamine Sarr ñu toftal ko ci moom, moom it mu xaw a sori. Comme Yàlla dafa dogal Pape mi nekk fi, li ma waxoon rek bi sa baay di génnee àdduna, dama ko nit li mu fi doon doxal dañ koy bàyyi ci sa loxo nga continuer ko. Moom itam kenn ku ne da nga am lu la Yàlla manale. Wa rafaa baxdukum fawqa baxda darajaatin. Kenn ku ci ne am na dara ji ju la Yàlla séddee te joxu ko sa moroom. Moom bu dee wàllu organisation, wàllu defar ak wàllu dox ak mbokk, moom lañ ko bàyyee, ndax sunu rakk yi ñoom tooguñu, ay rakk mi tooguñu. Taala sama rakk mi ngi sama wet, moom it toogut, man mi tooguma. Kon nag faawu kër gi dina am ñu ku fi des di doxi yónnent. Bu ko defee bu dara xewee, bu ma amee lu ma ko jox, des fois sax dafa ma yërëm ba du ma laaj dara, day dem ba ñëw ni ma dem naa ba ñëw, nangam laa doxe woon. Man ko loolu rafet na. Kon ñëpp la ko defal. Kër gi nag dafa am nu muy doxee. Man bëgguma lu bon, xawma lu bon te du ma ko defit. Ni ma koy moytulee sama bopp it, noonu laa koy moytulee ñëpp, ndax mënoo bëggal sa bopp lu baax, di bëggal sama beneen nawle safaan. Ndax sama papa daf daan wax ni mbubb boo ko amee nga natt ko sa bopp jékkul, keneen koo ko solal lu jekk.
Mais soo ko nattee sa bopp mu jekk, keneen koo ko solal dina jekk. Niñ ko xatee sax, Ndey Jaañ, rakku pap mii ñu tudde ko sama yaay, sa xarit pap bi sant Jang te génn àdduna. Déedéet.
Seexu Jang.
Mooy magu.
Nijaayu Góor a Faal.
Waaw, ñoom nijaayu Góor a Faal. Dafa am kàddu gu taala, waaw, dafa am kàddu gu am solo gu mu wax keroog. Dañuy jàpp bi jërul muy bari. Fii ci ëttu Baay Sëriñ la ko waxee. Loo bëggul ko la ko def, bu ko def kenn. Baat boobu dafa ëmb lu bari. Loo bëggul ko la ko def, bu ko def kenn. Ni mu lay méttee, keneen koo ko def noonu lay méttee ci moom. Kon toujours damay wax sëñ Bay ne ko nit boo bëggee ànd ak moom, da nga ànd ak moom sa jikko te bañ a ànd ak moom jikkoom. Su ko defee ñoom ñëpp danañ dem ba dañ lay rus. Nit nag bu la rusee, am na yu bari yoo xam ni dootu leen fa àgg. Kon yow wàccal, yaatul, yaa bëgg dara. Doomu soxna nga, su la neexoon toog fa nga toog ba ñu bëgg dara. Waaye tey yii fi daje yëpp tey, ci seeni xalaat yu rafet la bàyyeekoo. Bi nga ñëw ci man àndoo kenn, da ngaa ñëw ni ma man kat dafa am lu sama xel nekk. Man la lan la? Mun ma kër gu toll nii te amul daayira. Man ko amoon na daayira, c'est-à-dire ñi ko jiite woon dañoo mage te amuñu ñu ko relever. Comme nag yow jël nga défi boobu, dag may may ma waxtaan ceeg sëñ Xalifa ak sëñ Alpha ak sëñ Madike. Suñ ma mayee ndigal dinaa la woowaat wax ne li ne may lañ ma ndigal doxalal. Man nag leen dong laa lay bañ lu bon, lu baax lay, lu baax moom ku fu ci waay mën a ne defal, waaye safaan moom bëgguma ko fii moom. Waaw, bëgguma ko fi. Lu waay nekk nag ci lu baax ngir sagal kër gi, defal. Ñii fi toog moomuñu leen, juruñu leen, gënuñu leen, gënuñu leen a xam àdduna, gënuñu leen a jàng, gënuñu leen tamit ay waajur, ndax ku ñëpp ay doomu soxna la. Waaye seeni baay, seeni maam ak sunuy maam la woon, seeni baay ak sunuy baay, seeni baay ak sunuy mag. Tey ngeen wëlbati ko ñëwaat toppaat ci ñun, ñu bokkaat beneen, xëy na ñoo leen mag, waaye génération bi benn la. Kon amul lu dul ñaanal leen lañ leen ameel. Li ma ñaanal sama bopp wax naa ko léegi pap, léegi fii ci bi mu ñëwaatee dama ko ni man damaa noppal sama bopp. Sa baay nag daana wax ni am naa lu sama baay amul, waaye man mit am naa lu sa papa amul. Du dëgg. Daana wax ni man sama papa am naa lu mu amul. Ñu ni ko lan la? Mu ne ah, maa ngi nii samay rakk yëpp kenn ku ñu lu ma soxlaa dara ñu jox ma ko. Waaw, mi man maa ngi nii toog jàpp sama njàmbur, lu ma soxla ñu defal ma ko. Loolu dëgg, loolu doy na sëkk. Leneen nag ku mu doyul leneen du la doy. Waaw, reer yi daaw yi moom bu la suurul ren rey ni du tax nga suur. Kon li am solo, yàlla na leen Yàlla gën a jàppale. Baat bi nag waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Tey kurus gi Pape yor su daggoon léegi peri bu ko kontewaatee mu manqué. Kon kurus mooy dund waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ndax ci benn buuma leen téye ko per bu mu wàccee beneen bi ñëw, mais su buum ngi daggee rek peri saawalo. Kon mbooloo li koy defar mooy ànd. Ñaareel ba xol, maanaam làmmeñ. Tey boo doxee ba ndàngal ma lan wax ma damaa sonn, sa làmmeñ est-ce que fi mu tëdd jóg na fi? Mais fexe na ba commandé cër yi. Boo nee sama bopp bi mooy metti, sama tànk yi mooy metti, tey daal ni ma sonne, damaa dox ba fii, damaa dox ba faa, te pourtant làmmeñ yi fi mu tëdd jógu fi. Moo tax Yàlla nag wutal ko ay kiirlaay muy tuñ. Te tuñ bi am na lu ko jiitu mooy xel. Bala ngaa wax dara xalaat ko, ndax accident yëpp mën nañ leen constater ba mu des accident làmmiñ. Wax boo xasee génn mënatoo ko defaraat. Kon looy génne na nañ ko xoolaat ba mu gën a rafet, dafay am solo. Te boo jàngatee sa bopp ni lii bu ñu ma ko waxee daf may gaañ, keneen koo waxit aussi daf koy gaañ. Kon ànd bi yàlla na gën a rafet, rafet na waaye yàlla na gën a rafet. Waaw, yàlla na Yàlla dimbali leen ba ngeen am seen oto bu ngeen di sëf seeni bagage ba ko xewle, ngeen yóbbul ko. Àndal leen ngir Yàlla, ànd ngir Yàlla nag yombul. Waaw, te it de leen mottalente. Nit matut, nit matul de. Kii day matle lii. Boo xoolee balance yi nga xam day balancé, da ngay teg benn pot, teg ceeb bi, léeg-léeg mu manqué, nga jox fii def ci ba mu équilibré. Jàppante leen noonu. Ku ci gis sa moroom nekk ci loo xam ni wóor na ne lii yow bu doon yow la da nga ci am déception, woo ko ci ruq. Wala kër yi nga xam ne léeg-léeg soxna yi dañuy am ay bajj-bajj, Ku ngeen dégg ci daayira bi ne soxnaam am na lu mu mel, jóg leen ngeen sol seen dal, bu leen ko tàggu, defar leen ba mu jekk. Ku ngeen gis ni kii ngoro la te ñaar ñu war a ànd la te ñu mën a ànd, dox leen. Mën ngeen dem yéen ñëpp ngeen tuddante ay doom, lu ne Yàlla mën na ko def, mais na doon dëgg rek, na doon dëgg. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ak mag ñi fi daje ñëpp, di dale sëñ Balla ñoom ñi nga xam dañu ñëw di ñu matal, di ñu mottali, di ñu mottali, ak sëñ Ibra Fall Mbow mi nga xam ni moom itam ci kër gi la bokk, xaritu sëñ Talla la woon, benn la ñu woon. Sëñ Talla daawul dem fenn bàyyi ko moom sëñ Balla mi. Te wax dëgg Yàlla, Sëriñ Tuubaa day dégg naa dafa musa jël doomam may ko ab géwél. Ñu ne ko lu tax nga may ko géwél? Mu ne waaw, li ma gis ci géwél gisuma ko ci moom. Mu ne ko ah, lu tax? Mu ne ko bindal ma keef ak waaw ak laam. Mu ne ko kaf gu bari de gisuma ko ci moom. Waaw gi mooy wax ju bari, laam gi mooy laaj bu bari. Alxuraan laa ko xamee ak jub ak diine, te loolu ko am ab sang di dëgg. Mu ni waaw, mu ni baatu politique, sëñ Masamba dafa ni ñëw ni sëñ bi kat kii nee na dafa bëgg nga ñaanal ma, dafay politique. Mu ne ko luy politique? Mu ne ko bindal ma baat bi muy baa laam taatombe keef. Mun ko maas ko, mun ko combañ ko ñetti comb muy po. Mun ko baat bu njëkk bi baaxul, laam gi mooy lekk lu lewul, taatombe gi tas yaakaar, keef gi yow kepp, mooy baatu politique. Kon na ngeen ko moytu, lépp lu ngeen di def, def leen ko te Yàlla kese tax, te ngeen suturaalente. Waaw, sutura dafa am solo, te leen suturaalente. Waaw, ku ngeen ci gis mu am lu mu manqué le, yow fexe lu jéem mu mat mu mat. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal Yàlla balaa heure bii déwén Yàlla da ngeen téye xaalis bu weex tàll te lew nag. Waaw, ku ci amul woon ci loo jàppit, soo jógee fii Yàlla na nga yëg ni yokk nga ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. La hawla wala quwwata illa billahi azim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allazina qala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum fa akhshawhum fazaadahum imanan wa qalu hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum wattaba'u ridwana Allah wallahu zul fadlil azim. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbi qad aataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, alhamdulillah. Yàlla na Yàlla mool balaa ñu sutura.
Aq di leen baal aq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen dalal ci jotaay bu màgg bi, di leen wax tibtum wa taaba mansaakum wa tabawwatum min aljannati manzila. Di leen wax dal leen, seen daluwaay tedd na. Yal na Yàlla defal ñu ko ci dalu àjjana yi gën a kawe, ñu koy teewee, di ko tooge, di ko fàttaliku comme niñ ko taxawe tey. Di nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki kër gi, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ñoom lañ fekk si fii ci biir kër gi. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, yokk seen wér, ba taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy am ci kanamu njaboot gi, Yàlla gën koo matal, ba niñ bëgg njaboot gi mel ko ci njub ak mbaax, Yàlla defaral leen ko. Di ziyaare ñépp, di leen baaluwaat àq bu baax, di rafetlu jotaay bi nga xam ne fekke nañ ko tey ci ëtt bi, muy këru diine, di kër jaamu Yàlla, di kër goo xamante ni këru xam-xam la, kër goo xam ne nit ñi dañ fee am yaakaar bu baax a baax.
Rawatina ci jamono jiñ toll, nga xam ne nit ñi dañoo nekk ci jaamu àdduna ak wut àdduna, ba tax kër yi nga xam ne ñi leen ñoom lañ yaakaare diine ñoo mën a gindi xeet wi, man leen a teg ci siraatal mustaqim. Kon jotaay bu mel nii buñ ko fi amalee day nekk lu rafet, ndax jotaayu xam-xam la, jotaayu tudd borom bi subhaanahu wa taala la. Te yenent bi dafa waxoon na ne bu ngeen rombee benn jardin ci jardin àjjana yi, na ngeen fa toog. Ñu laaj ko lan mooy jardin àjjana, mu ne majaalisu zikr, mooy place bu ñuy tuddee Yàlla. Kon place tuddukaayu Yàlla la, ndax ñi fi toog li ñuy fàttale konte kàddu Yàlla la. Ku ci nekk yaa ngi yor sa kurus, ay kàddu Yàlla ngay jibal ci suuf di ko wax. Kon jotaay bu jara fekke la, jotaay bu bari yiw la, jotaay bu bari teraanga la. Yenent bi Yàlla borom subhaanahu waxoon tamit: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Mu ne dee leen fàttali, ndax fàttali day jariñ jullit bi. Ba tax na ay jullit jotaay bu ñu daje war na lu mu néew néew ñu fàttaleen ko fa ay kàddu yoo xamante ni seen mbiru diine la, ndax li ñu boole du mbokk deret kese, waaye mbokk diine la. Kon mbokk diine googu ñu dajale, jaadu na buñ dajee ñu am luñ ci fàttalikoo, yóbbaleen ko te ko bu ko defee ku ci nekk man cee jariñu. Kon loolu lañ bëgg a def tey, ànd ceeg oustaz Ibrahima Khalil Sarr, mu war ñoo fàttali fàttali bu am solo, mooy xurbatu diin fi aaxiri zaman, mooy tumurankek diine ci mujj jamono. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: bada al islaamu gariban wa sa yahuudu gariba kama bada fa Tuuba lil xuraba. Mu ne diine ji bi muy tàmbali dafa tumburanke woon, mooy amul woon ay nit ñu bari, gisul woon ku ko taxawu, ñu noon ko néewal doole. Mu ne nag diine jooju jamono ñëw na mu am doole ba jiite àdduna bi, bay àtte li ëpp ci suufu àdduna bi. Nguur buur yi fi nekkoon doon jaay doole yépp, lislaam nërmel na leen, teg fa maandute ak njub ak mbaax. Mu ne diine jooju nag dina delluwaat tumburankewaat nam meloon ba muy door a tàmbali. Te loolu yaakaar naa ñi ngi ci, ndax buñ xoolee niñ néewala doole diine, jullit ñi niñ néewal doole ak luñ bari bari, wane na ne fa yeneen bi waxoon ne diine dina fa delluwaat, ñi ngi fa. Waaye li ci am solo mooy buy tumburankewaat, yow fexeel ba bokk si ñuy tumburanke, ndax yeneen bi nee na ñi tumburanke ci jamono boobu ànd ak diine ñoo ñooy texe. Te suñu objectif ci àdduna lan la? Mooy ëllëg Yàlla gërëm ñu, dugal ñu àjjana. Kon lu ñu wéet wéet wéet, lu mu metti metti, buñ bàyyi, ndax xam nañ ne fi la texe gi nekk. Kon loolu la ñu oustaz Ibrahima Khalil bëgg a wax fàttali. Kon incha allah dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee mu mën a dugg ak ñun ci tomb bi. Tafaddal.
Rahim. Ñi ngi sant suñ boroom bu kawe bi, di gërëm sangu-sang yi sidna Muhammad, di ñaan jàmmi borom bi ak yërmandeem yan na ko suñ boroom wàcce ci kawam, moom ak i soxaabaam ak ñi nga xamante ni bi ñoo topp seenu yoon ba keroog saa di taxaw. Ginnaaw ba ñi ngi nuyu mbokk yi yépp. Xëy na buñ duggee ci détails yi day gudd, te jamono dafa yegg foo xamante ni bii jotaay bu gudd jaratu ko, ndax yitte yu bari yi. Moo tax sax dama ciy profité rek di ñaan mooy yi nga xamante ni bii mi ngi ci war a topp yépp ci programme bi, nañu fexe ba bañ a gàddu àqu nit ñi, ndax yitte yi dafa bari. Am nañu jóge fu sori, am na ñoo xam ni dañoo war a xëy ñibbi demaat ca yitte ya ca dang-dang ja. Kon jërut kàddu yi di gudd, nañ fexe ba mu nekk programme boo xamante ni bii buñ ci jógee ñëpp dinañ kontaan, waaye tamit duñ ci gàddu benn àq, ndax jamono dafa xat. Xëy na duñ wax sax ni waxtaan, waaye dañuy wax ni ab jàngat rek, benn tomb rek, jàngat benn tomb ci ab diir bu gàtt rek. Te ni ko suñ mbokk mi waxee, suñ mbokkum daara muy bàyyi sëriñ, ñi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ni ñoo bokk benn daara ju ñu génne, mu nekk suñu magu daara, tette ñu ci xam-xam, wan ñu yoon ba tey ñu sañ a taxaw fii di wax. Man mën naa ni su ma sañee taxaw ci ay kanamu nit di wax, moom mi jëmm ji bokk na ci, di boroom xam-xam bu mag nekk ci gox bi, ñu xam ko fi bu baax, mu fiy bay waaram.
Di koy ñaan jéego yooyu muy bay, waar mi fi bay, yal na ko suñ borom def ci miidaanu xasanaatam. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Xëy na mawduu bi ñuy waxtaan sax, moom mu waxtaane woon ko moo gënoon a jaadu, moo gënoon a jaadu, waaye xëy na programme bi jiitu na. Mawduu bi ñu bëgg a waxtaane, bi ñu bëgg a jàngat rek, mooy xurbatu diin fi axiri zaman, mooy tumuranke gi nga xamante ni bi diine tumuranke na ko ci mujjug jamono. Sikki sàkk amut ci ñun ñépp kani diine dafa tumuranke jamono ji. Xadis bi sëriñ wax ci commencement bi, sang bi waxoon ni diine dina tumuranke, commencé na, commencement am dafa tumuranke, waaye dina dem tamit ba tumuranke waat. Mbokk yi, diine nu mu tumuranke woon ci commencement ba, boo jàngatee siira jamono yonent bi, biñ koy doog a yónni, mu nekk ci daawa asirriya. Ak daawa asirriya mooy woote ci secret. Nga xam ni boobu sañoo ñëw ba ci pénc mi sax di wax ni na ngeen jaamu benn buur, waaye na ngeen ma gëm man yonent bi, sañu ko woon, parce que ñim fekkoon Màkka jamono boobu ñu ngi doon jaamu ay xërëm, ay mushrikuun, xërëm kese moo fa amoon. Waaye nag bi ko suñ boroom yónnee, ñime wut a wax message bi ci kaw, waaye mi ngi doon woote sirriya, mooy secret, mooy porte à porte. Ku nekk da ngay dugg këram, woo ko ci pet: diw, ah, man kat suñ boroom moo ma yónni, waaw, nee na nangam, nañ bàyyi jaamu xërëm te jaamu ko moom dong, te ngeen gëm ma man mii di Muhammad, man maay yonentam. Su ngeen ko defee di ngeen texe. Su demee ci kii, gisee kee ci ruq, waxtaan ak kee. Mu nekk jamono bu metti, ñu nekk ci ak tumuranke biir Màkka. Tumuranke mooy nit koo xamante ni bii mën nañu amoo ay soppe, waaye mbir ma nga nekk tamit yow danga caa wéet, danga caa wéet. Kon daawa siriya boobu mu nekkoon daan ci woote, dem ba utoon benn kër boo xam ne ñi ngi fa daan daje, ñu koy wax Daaru Arxam, kër di fa daan daje ñoom saxaaba yi, daan jàngat seen mbiru diine, di dem, di dem, di dem ba daawa jahriya bi commencé, muy woote ci kaw. Suñ borom ni ko nag fasda bi ma tu'mar, message bi wax ko ci kaw ñépp dégg, amatul nëbbu. Ba Omar tuub, ñu dem a dem ba nga xamante ni bi saxaaba yi dem nañ ba xat xat nañ ci biir Màkka, mënatuñoo nekk Màkka, gàddaay nañ dem Xabasa. Pour Xabasa am na benn buur bu baax bu fa nekkoon bu ñuy wax Najaasi, daawul tooñ kenn, kenn daawu nangu kenn di tooñ kenn fa moom. Yonent bi wax saxaaba yi nañ gàddaay dem Xabasa. Segam Màkka metti yi commencé naa tar, yéefar yi ñu ngi commencé jàpp yonent bi ak saxaabaam, di teg ay metti ci seen kaw, ay pression, ay dóor, ay xas, ay saaga. Dem nañ ba xajatuñ ci dëkk bi, dem nañ sax ba àgg ci rey Ammar ibnu Yaasir. Ma Ammar moom ak yaayam ak papaam Yaasir, Sumayya, nga xam ni dafa taxaw, Ammar dafa taxaw gis ñu rey papaam ak yaayam nii ci kanamam, jam ay xeej ci seen biir. Kon mbokk, jamono jooju diina tumuranke woon na, kenn sañu ko woon a wax ci kaw. Bañ gàddaay jóge dem xabasa, jógewaat xabasa, ñibbisiwaat mag, suñ boroom waxaat ko mu gàddaay dem fi ñuy wax Madina. Mu yónni woon fa benn ambassadeur bu ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr. Mus'ab jiitu ko Madina, dem préparer kër yëpp, fexe ba kër yëpp am na ku fa gëm sang bi, préparer terrain bi, jàng nit ñi seen mbiru diine. Yonent bi génn Màkka ànd ak sang Abu Bakar, ñoom ñaar ñu ànd dem gàddaay, yeneen saxaaba yëpp dem gàddaay ñenn ñi. Ba nga gis ci si saxaaba yoo xam ni dañoo sacrifié woon seenu dund. Ku ci nuroog Suhayb ar-Rumi. Suhayb bu nekkoon benn commerçant, ñëwoon Màkka, daan commerce ba riche, am fa ay magasin. Waaye ba yonent bi ñëwee ba mu gëm ko, ñu commencé kaa teg ay pression ci biir Màkka. Ba mu yëgee ni ñëpp a ngi gàddaay, te kat moom Màkka am na fi ay magasin, am na fi ay kër. Ah, yonent bi gàddaay na dem Madina pour seen diine raw, seen diine mën a ñoŋ. Mu ni damay gàddaay man too fekk yonent bi Màkka. Sama am-am bii ma am, magasin yii ma am, kër yi ma fi am yépp, dama ko fiy bàyyi dem. Doy bëggatuma ci dara, man na sama diine rëcc rek. Bi muy génn di dem di gàddaay, am yéefar yi ko kar ni ko: yow Suhaybu, yow ab doxandéem nga ci réew mi, Ba nga fi ñëwee ba tey, ñaata kër nga fi am? Ah, suñu am am bi yëpp a ngi ci yow, nga bëgg a gàddaay dem yóbbu ko? Déedéet, du demee noonu. Mu ni yéefar yi, su ngeen demee, samay caabi magasin ma nga bërëb sàngam ak bërëb sàngam ak bërëb sàngam, bëggatuma ci dara. Su ngeen demee, yéen a ko moom. Man na sama diine rëcc rek, neen ma bàyyi ma gàddaay. Ba mu àggee, yonent bi daf kaa gis, kontaan, ni ko: "Rabi al bay'u yaa aba Yaxya." Ni ko: "Sa njaay ma jar na, sa njaay ma bénéfice wu na, yow baayu Yaxya." Kon nga gis ni mbokk, diine yi jamono jooju tumuranke woon na bu baax a baax a baax. Loolu mooy tumurankeeg diine ca commencement ba. Tumurankeeg diine nag ci jamonoy tey, damay wax ni moo gën a metti, moo gën a metti, te ay mbir yu bari moo ko indi. Yonent bi alayhi salaatu dafa waxoon ci benn xadis daan ni: "Inna min waraikum ayyaaman." Mu ni woon saxaaba yi, seen ginnaaw dina am ay jour, ay fan yoo xamante ni bii ay fan yu metti, fan yoo xamante ni bii kenn ci ñoom jëf ca jëf ju baax dina am fayu kenn ci yéen, dina am fayu 50 ci yéen, jëfuk 50 ci yéen. Ndax jamono yooyu, fan yooyu, jëf ci jëf ju baax jafe ga muy jafe mooy jamono jii. Jamono joo xamante ni bi fitna day tasaaroo ci kaw suuf, mu nekk ay bés yoo xamante ni bi nit ki nga xamante ni bi moom nab nabi na ba ciy jëf ay jëf yu baax, kooku dañ koy fay fayuk 50 góor yoo xamante ni bii doon nañ jëf ay jëf yu baax. Kon day wane ni jamono jooju tumuranke gi diine di tumuranke ba nga xamante ni bi diine bëreetul ñoo xamante ni bi ñoom ñoo koy sopp, waaye ñu koy taxaw. Waykat ba doon wax ni képp ku dee am na ku ko jooy ba mu des diine. Gën naa feeñ ci jamonoy tey. Ku ne mbir moo mën a nekk, am na kuy taxaw di kaas ay droit am, waaye diine moom saa buñ ko jamee doo gis kenn ku ko taxaw, doo gis kenn ku ko jooy. Kon tumuranke mujjug jamono moo nekk noonu. Kon fan yooyu yonent bi doon junj ci xadis boobu mooy fan yi ñu nekk rek. Wax ca biir xadis ba ni jamono yooya képp ku ca muñ di dundu diineem nam ko war a dundee, nee na kooku mbokk ki nga xamante ni bi dañoo ngëpp safara ñooyam. Mbokk yi, ñu ñëpp, képp fi ngëboon safara avant muy mat une seconde rek ba ma di nga ko sànni. Yonent bi wax ni jamono yooyu képp ku ci nab na bi di jiima dund sa diine, yow yaa ki nga xam ne dafa ngëpp safara téye ko, yéen ñaar yéen a yem. Ndax jamono yooyu dund ci diine ni muy jafee, ni muy méttee, boo ko defee doo bokk, di nga tumuranke. Mooy jamono yi ñu nekk. Tumuranke googu nag ay mbir ñoo ko sabab, ay mbir ñoo sabab tumuranke diine jooju. Yaakaar naa ñun ñëpp kenn ku ci nekk rek man ngaa jàngat benn point boo xam ne xam nga ni diine tumuranke na, diine tumuranke na. Ñun ñëpp mbaa mani majorité bi nañ seet yeewu fajar dem ca jàkka ja moo ñu gën a yomb am yeewu dem xëy. Ban moo gën a yomb si ñun? Question dama koy posé. Yeewu fajar dem ca jàkka ja ak ñun ñëpp yeewu dem xëy, ban moo gën a yomb si ñun? Dem xëy moo gën a yomb si ñun. Benn góor da ko waxoon, mu ni Ndakaaru 6 heures, 6, 5 heures, 5 heures et demi jàpp 6 heures, heure bi ñuy nodd, boo génnee ci mbedd yi doo gis kenn. Buñ paree même pas 15 minutes, arrêt boo dem dafa fekk ay junni nit. Waa nit ñooñu fu ñu nekkoon? Ci kër yi. Moo ne ku ci nekk fa nga jóge jàkkaa nga fa, nodd nañ, waaye dangay teggi jàkka ja. Waaye yow nga dem dugg dem xëy sa métier ma ngay amee dërëm, moo gën a yomb ci yow foofu nga yewwu dem jàpp dem jàkka ja. Kon mbokk yi, diine tumuranke na. Mbokk yi, diine tumuranke na. Ñun ñi ñëpp, ñaata ci ay heure ngay sëgg ci jëmm ji? Ñaata ci ay heure nga ciy sëgg? Ñun ñëpp ku ci nekk na posé boppam question boobu. Ñaata ci ay heure ngay sëgg ci sa appareil, moo xam foo mën a dugg nag? Waaye ñaata ci ay heure ngay sëgg ci téere suñ borom bi par jour? Na ko ku nekk posé question boppam. Man journée bi ñaata ci ay heure may sëgg ci téere alxuraan di jàng? Ñaata ci ay heure? Pourtant suñ borom dafa waxoon: "Faqra'u ma tayassara min alquran, alima an sayakun minkum marda wa axaruna yadribuna fil ard." Waaye teewut dañi faqra'u ma tayassar.
Boo xëyee gën gaa gàtt, faqra maa tayassara, na nga jàng sa kem kàttan ci téere bi. Bëri na ñoo xamante ni bii ci ñun mën nañu toog, waxuma sax journée, waaye semaine, weer ba mu jeex, téere bi duñ ko ubbi, duñ ko ubbi. Waaye appareil bi nga yor moom, chaque 5 minutes yaa nga ca, chaque 5 minutes yaa nga ca. Waaye xoole Qur'an jooju, suñ boroom wax sax dem ba ni xam naa ni am na ci yéen sax ñoo xam dinañ feebar, waaye faqra maa tayassar. Am na ñoo xam ne am nañ ay aajo, dañoo war a uti dépense, waaye teewut temps bi ngay def di uti dépense, faqra maa tayassar. Dem ba sax àgg ci am, xam naa ni am na ci yéen ñoo xamante ni bii dañuy dem jihaad, jihaad, gàddu ca sa jaasi, wàcc ci front bi di xeex ak yéefar yi. Waaye nee na jihaad boobu ak baax gi muy baax ak metti gi muy metti, teewut faqra maa tayassar. Qur'aan ji moom ñam ci dara, ñam ci. Suñ benn ustaas da ko doon wax, mu ni nit su feebaree, bu ñu indee ruy bi di ko ko jiima jox, da ngay gis ni gémmiñ gi dara du ci mën a dugg, waaye dañ naan nañ fexe ba mu ñam benn, donte benn kuddu sax, nañ fexe ba mu ñam ko. Waaye yow ngay dund, yow ay heure nga koy sëgg ci jëmm ju ñàkk, nga xam ni daanaka mën nañu ay kiyam moo ëpp ay njariñam, ay inconvénient am moo ëpp. Waaye yow téere bu màgg bi nga xam ni benn xaraf boo ci jàng, benn xaraf 10 tiyaaba ngay am. Benn xaraf boo ci jàng 10 tiyaaba ngay am. Boo nee nuun, am nga 10 tiyaaba. Nuun, tabaarak, ñaata tiyaaba nga am? Tabaa, taa un, baa un, alifun, raayun, kaafun, nga am 50 tiyaaba. Waaye di nga toog weer doo ko ubbi. Nga ni ma man mënumaa jàng, su ma ko ubbee tam mënumaa jàng. Ñu ni déedéet, ubbi ko, yow mi nab na bi sax yaa ëpp tiyaaba, parce que yow mi ciy nab na bi, coonay nab na bi jooju ngay def, danga ciy am tiyaaba ak coonay wax ji ngay wax. Kon yow yaa gën a war a gën a jàng. Waaye nag ànd ak sens boobu yëpp, da ngay gis ci ñun koo xamante ni bi mën na toog journée du ko sax ubbi. Kon mbokk yi, diine tumuranke na, diine tumuranke na, diine tumuranke na. Mbokk yi, ñun ñi ñëpp, ku ci nekk sooy ut soxna, ban soxna nga gën a bëgg? Soxna soo xamante ni bii day muur aw yaramam, comporté woo comportement diine, am soxna soo xamante ni bi moom day dund àdduna? Ku nekk na posé question boobu boppam. Boo ko posé woon micro trottoir, ñu si bëri soxna siñ gën a bëgg mooy soxna soo xam ni moom ya xew ma nga ca yu jamono, nay tegi gere faasam, nay sinap, nay nangam ak nangam. Bëri na, yéen a ma gën a xam. Waaye néew na si ñun ñoo xam ni ku ci nekk yow yaa ngi tànn soxna, man soxna si may takk naa fexe ba mu nekk soxna soo xamante ni day yor comportement diine bi ñoom yaa Aïcha amoon ak soxna yonent bi. Ñëpp ku si nekk na posé boppam question boobu. Kon mbokk yi, diine tumurànke na. Da ngay dem ba yow soxna yi jamono ngay gën a bëgg soxna yi diine. Sa soxna moom bu commencé di muuru sax, génn benn jour sax muuru ba kii, nga ni ko hee, sa yi moom na fi yam, sa affaire mère yi moom waaw doy na, damaa bëgg nga ànd ak jamono quoi. Mbokk yi, situation bu ñuy dund, est-ce que ñu ngi koy ñoo ngi toog di si jàngat ñun? Te ñun nee nañ ñun ñooy xeetu Seydina Muhammad, ñun ñooy xeetu Seydina Muhammad. Mbokk yi, kon diine tumuranke na. Tumuranke diine googu nag dafa bëri ay asbaab, mooy ay sabab, ay mbir yoo xam ne moom moo ko sabab. Yi ko andi dafa bëri, xëy na duñ mën a tudd yëpp, waaye nañ ci wax yenn yi rek yi nga xam ne moom moo ko andi. Yi ko andi bokk na ci dañuy dund ci jamono joo xamante ni bii waxi mboosóor, waxi saa baay nee, saa maam nee, da cee bëri. Waxatuñ suñ boroom nee na, yonent bi nee na, waxatuñ ko. Fi ma koy njëkkee nag mooy ci këru diine yi, kër yi ñuy mbubboo ay waxi ay këru diine. Nañ wax nit ñi diine ju wér ji, diine ji ci téere bi. Nañ wax nit ñi diine jooju. Ñu ñëpp am ay maam yu baax. Bu ku nekk doon woote ci sa maam, yaakaar naa kenn du wuy kenn.
Kon am ay mag ñu baax jar na ndamoo, waaye nag na fekk yow nga baax comme ñoom. Waaye ñëpp ci jamonoy tey am nañuy mag ñu baax, waaye nag ñoom mbir mi gën a néew sax ci roy mag ñooña nekkuñu ca ñoom. Mag ñi dañoo jaar gauche, ñoom ñu jaar droite. Tey kërug diine boo ci dem, seeni maam dañoo sonnoon ci diine, sonnoon ci diine. Diine moo doonoon seen xëy, moo doonoon seen ngont, diine moo doonoon seen wax, moo doonoon seen jëf. Ba seeni doom ñëw, ñu yar seeni doom ci diine jooju. Bëgguñu woon daray àdduna, dara. Danga ciy gis koo xam daan dem ba génn àdduna, 200 yu mat du ko bàyyi, 200 yu mat du ko bàyyi ci am miraasam. Waaye ba sët ya ñëwee, ñu bari ci sët ya moom dañoo ñëw rek mbubboo daraja ñooña, seeni maam yooya. Mbubboo gañ koy mbubboo nag pour nax nit ñi dong, seen poos, seen kër, seeni jeeg, seeni oto, seeni nangam ak nangam. Waaye néew na tey ci këru diine yi nga dem ca gis ku toog di wax ña ko topp diine ju wér ji. Waaye toujours buy wax, woote ga muy woote woo ci boppam, xëy na sax moom xam na ni moom baaxul, waaye nag day nëbb ca ña baax, mooy maamam ya. Mbokk yi, diine dafa tumurànke ci côté boobu. Ña ko waroon a taxawu tey ñoo ko def marchandise di ko jaay. Waaye nag damay wax ni ñay toppe ñoo war a yeewu ñoom it. Waaye danga ciy gis ñoo xam dañoo gumba, dañoo gumba. Chaque jour nga gis mbir mu waroon a tax nga démissionné, xam ni kat fa ma jëm du fii, fii du yoon wa. Man damaa bëgg ku may, damaa bëgg àjjana. Buntu àjjana yaa ngi koy jaare ci Sidina Muhammad, ci moom nga koy jaare. Keneen nag ku ma mën a woon yoon bi nag te nga teg ma ci yoonam, ah baax na, mën naa dugg sa oto kat, waaye nag ci yoonam nga koy conduire, doo jàdd, péage am ngay tegu, amul beneen péage. Boo ko mënul nag, bàyyi ma, ma gis beneen oto bu fa mën a jaar, ma dugg ca. Su mënul nekk, bàyyi ma dem. Kon ñiy toppe nañ war nañ yeewu. Jamono dafa bëri ay waxi mboosóor, waxi mën a mën a ñu na yooyu, daanaka njariñam taxu koo bëri. Jëf moo ko ëpp sens, jëf moo ko ëpp sens. Bokk na tamit ci yi indi diine tumuranke ci jamonoy tey, bokk na ci ay pas-pas yu baaxut. Ki gëm ni dëkku sàngam kuñ fa rob texe nga. Waaw, man ma gëm ni dëkk mbir na saa kuñ fi rob texe na. Am naa pas-pas boo xam ne dinañ ma suufu mbir na moom seet na, tedd na teddaay boo xam ni kuñ fa rob moom texe nga. Gëm naa ko, jeex na. Damay dénkaane rek samay doom, su ma dee nag ma yóbbu mbir na ma nekk samay caaxaan. Mbokk, dafa am pas-pas yoo xam dañ koy wax moo yàq réew mi. Dañ koy wax diw ku ko gis texe nga, karayante ba gis diw danaa man gis naa diw, jëratul may sonn ci àdduna, texe naa. Jëratul may sonn ci àdduna, texe naa. Dégg nga? Kon dafa bëri ay pas-pas yoo xam ni moo yàq diine ji, moo tax tumuranke am ci mujjug jamono, muy ay pas-pas yoo xam ni dafa yàqu tam nekk yu ñu war a joyanti. Mbokk yi, Makka, suufu Makka nga xam ni man sañ nañoo dogu ni bokk na ci suuf yi gën a tedd, rob nañ fa ay nit ñu dem safara. Ana kon ban suuf, ana kon ban suuf bu dul Màkka, bu gën a yées Màkka, ñu war faa rob nit, jëfam may ko mu dem àjjana, muy dem àjjana? Amut. Dañuy naxe nan yeewu. Diw koo gis dem àjjana, waaye yenent bi kan moo ko gën a màgg? Kan ci mbindeef yi moo ko gën a màgg? Kan moo ko gën a màgg? Am na ñu nekkoon ak moom di xëy di ko gis, di yendu di ko gis, dee dem safara. Nañ bàyyi caaxaan yi. Àjjana suñ boroom mayewu ko, da koy jaay.
Inna Allaha astara min al muminina anfusahum bi anna janna. Kon pas-pas yooyu noonu dafa am yoo xam ne moo indi tumuranke gi diina tumuranke ci jamonoy tey. Bokk na ci tumuranke yi, mbokk yi, sabab yi ko indi mooy topp bànneex. Topp bànneex dafa yaatu. Nit ku ci nekk say shahawaat rek ngay topp, sa bànneexu bakkan rek. Yenn saa yi nga dem sax ba xam ni dëgg a ngi nii, waaye dëgg gi arrangé wu ma, mbaa dëgg a ngi nii, waaye dëgg ci ki mu jóge arrangé wu ma. Yow dëgg kay bu xasee ba ñëw, topp ko rek. Dëgg nga war a topp, dëgg moo gën a yey pour ñu topp ko. Ak ci kum mën a jóge na doon dëgg rek. Kon nga bàyyi teg ne tege ne sa bànneexu bakkan. Diwa ko wax, bokkuñu tariixa, bokkuñu jëmuwaay, bokkuñu nàngam. Ah, waaye mooy dëgg gi. Boo ko fa bàyyi ay caaxaan dong ngay topp. Kon topp bànneexu bakkan bokk na ci yi tax diine tumuranke jamonoy tey. Waaye bokk na ci tax mu diine tumuranke jamonoy tey, tasaaroo gi nga xam ni asabiya tasaaroo na ko, muy woote woo ci sa askan, askanu sàngam, ñun ñooy askanu sàngam, ñun ñoo fi gën, ñun xeetu sàngam ñoo fi gën, ñun ñi sant nangam ñoo gën ñi sant nangam. Woote woo ci sa bopp, ci famille, askan, bokk na ci tax diine tumuranke tey. Parce que woote woo ci askan, woote woo ci parti, woote woo ci kuréel, yooyu day diviser nit ñi, waaye taxul nit ñi ànd. Suñ bëggee ñu ànd, waatasimu jami, benn buum gi moo fi nekk, benn buum na ci ñëpp jàpp, benn buum. Yonent bi waxoon: taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihi. Bàyyi naa ci yéen, maa ngi dem kat, waaye bàyyi naa fi ñaar yoo xam ne tànk yéen a ngi ciy jàpp du ngeen réer: téere bi, alxuraan ji, ak sunna si. Ñaar yi moom mënuñu cee juyoo. Buñ ci yemee rek duñ juyoo, buñ ci yemee rek duñ juyoo. Waaye nag bu ku nekk féddee géew, andi sa yëfi bopp, bàyyi sëriñ da yéen dara, ma ni ko man ànduma ceeg yow, ma ni dara muy ma yow, man ànduma ceeg yow. Su boobaa réeroo gi day tasaaroo gi day gën a bëri rek. Da ngay jaar ne ma jaar ni, kee tam woote woo fee, kee woote fee, kee woote fee, kee woote fee. Yooyu day tax nit ñi dañuy tasaaroo. Waaye nag boo koy def, bu fekkoon sax ñoom ñépp ñoo bokk benn fenn fu ñu branché, waaye nag ku ci nekk boo ko toppee tamit du tee yéenay bokk benn point bu ngeen di dajawaat. Su boobaa nga ni ndax, su boobaa nga ni ndax. Moo tax boo gisee turux yi fi nekk, mag ñi tegoon ko fi yëpp, ñoom ñëpp koo ci topp na nga ko war a toppee, koo ci topp na nga ko war a toppee, yéenay bokk fenn fu ngeen di daje, yéenay bokk fenn fu ngeen di daje, yéen a ji koy bokk. Ku ko topp na nga ko war a toppe nag, bu yeboo ngeen dégg wax ji, na nga ko war a toppe. Ñu si bëri dañ koy topp, mais toppuñu ko nañ ko war a toppe. Waaye yoon woowu soo bu fekkee da nga kaa topp na nga ko war a toppe, yéen ñëpp yéenay bokk fu ngeen daje. Mi ngi mel école, kii ubbi fee, kii ubbi fii, kii ubbi fii, ku nekk yor école am rek, waaye ñoo bokk benn programme bu ñuy jàng, ñoo bokk benn programme bu ñuy jàng, ñoo bokk même benn xam-xam buy nekk ci seen dënn. Kon loolu moo indi turux. Waaye nag bu fekkee nag dafa am ñu ñëw nag raxte yu ca bokkul nag moom, ah, su boobaa réeroo gi day saaroo gi day bëri. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ni moom moo indi tumurankeeg diine ci mujjug jamono. Xëy na mi ngi xaw a gudd, xëy na ñi ngi topp wax ji, waaye pour tënk ko rek, ku képp ku bëgg a mucc ci tumuranke gi mujjug jamono, faaw nga am kersa sa diggante ak sa borom. Kersa googu dong moom mooy saafara bi. Kersa an taxfada rasa wa ma waa. Yonent bi dafa waxoon saxaaba yi: na ngeen am kersa seen diggante ak seen borom. Ñu ni kon waa nu ñuy amee kersa suñ diggante ak suñ borom? Mu ni na ngeen sàmm bopp ak ye ko wër. Yan ñoo wër bopp? Bët, nopp, gémmiñ. Wax sa wax sàmm ko, sa gémmiñ kàddu gu ci génn na nga ko xam, sàmm ko bu baax.
Ndax wax bu xasee ba génn mënatoo koo defaraat. Kon pour nga mucc ci tumuranke ji àdduna diine tumuranke ci jamonoy tey, pour nga mucc yow fan ngay raw? Tumuranke gi moom day am te day gën a yokk. Tumuranke gi day gën a yokk ba àddunay tukki. Ndax am na ay fitan yoo xam ne ay fitna yoo xam ne mi ngi ñëw ca kanam. Sang bi waxoon ko ci ay xadiis yu bëree bëri, am na yoo xam ne ak seegul. Kon tumurankeeg diine ci mujj jamono moom day gën a yokk. Waaye yow nag nan ngay def nag yow ba rëcc? Yow mooy wax ji yow nan man nu may def ba rëcc? Mooy naa fexe ba am ker sama diggante ak sama boroom. Mooy mbir mu sama yoon nekkut naa ci maandu. Mbokk yi, tey nañ seet réseaux sociaux yi, wax yi ciy génn, kàddu yi ciy génn, yàqantey der, diw moo def nangam. Tey tuuma dafa yomb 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 goo xamante ni bii koo bëgg a yàq deram ci même une minute mën nga cee yàq deram. Mbokk yi, tey suñu réseaux sociaux yëpp yàqantey der moo ci nekk, ci ay wax yu ñàkk fayda, ay wax yu xew ci diggante góor ak jigéen yoo xam ne yow da nga koy créer rek pour yàq deru benn waay boo xamante ni bi nit ñaa ngi séntu ci moom ak njub, nga ni dafa def nangam ci as gone gu jigéen. Mbokk yi, xew-xew boobu jur na ci suñu réew tey catastrophe boo xamante ni bii ba àddunay tukki pour ñu dabuwaat ko du yomb. Te yooyu yëpp wax moo ko indi. Ay saagante, diw saaga kii, diw fayu fee, diw génn wax ci yaayu jàmbur. Kon yooyu nañ ko moytu. Nit sam noon sax jërul nga yàq deram. Nit mën ngaa bañ a ànd ak moom ci gis-gis, moo xam gis-gisu àdduna, moo xam gis-gisu diine, waaye nag dafa am der, dafa am ay doom, am njaboot. Natt ko ci sa bopp rek, suñ yëkkati woon tuuma teg ko ci sa kaw, say doom dégg ko, sañ papa de nee nañ moo def nangam, réaction bu ñuy am. Yow nga sañ a yëkkati tuuma bu rëy boobu teg ko ci kaw deru benn waay. Ku nekk di dugg sax ci ay vie privée jàmbur di ci wax. Kon réseaux sociaux yi ca nekk, ñun ñii ñoo ko fa def, ñun ñii, ñun ñooy askan bi. Ñun ku ci nekk nañ koy saafara mooy ku ci nekk mooy fexe ni man kat dootuma fa commentaire commentaire bu bon, dootuma fa partager photo bu bon, dootuma fa wax wax ju ñaaw. Soo ko defee, keneen def ko, keneen def ko, su yàggee xëy na mu jag. Kon loolu mooy an tahfaza rasa wa ma waa. Sa nopp bi, son biñ ciy dégg na nekk son bu baax, wax ju baax, bu mu doon ay waxi mboosóor. Jamonoy tey nag réseaux sociaux yóbbi nañu ba ñun tey mennum Haadi Ñas mu defoon conférence fee, vie ya muy am bokkut ak benn waaye boo xam métier mooy wax waxi dof, wax waxi dof. Day dem sax ba naan sa ban métier nga mu ne wax waxi dof. Te kooku mooy ëpp ay vie que Haadi Ñas mi nga xam dafa toog di waaraate. Kan mooy seetaan kooku noonu? Ñun ñi ñoo koy seetaan, ñun ñi ñoo koy seetaan. Dafa dem ba vidéo diine sax boo seetee nombre vues ya nga fay fekk du mat sax 100. Waaye bu dee ay vidéo caaxaan, benn waaye bu génn di saaga, di yàq deru nit, boo fa demee ay junni vues nga fay gis. Kon diine tumuranke na, tumuranke na. Te tumuranke googu ñun askan bi ñu na ñun ñoo ko def. Man ak yow ak kee ak kee ak kee, ñun ñoo ko def. Kon sa nopp bi sàmm ko bu baax, sa gémmiñ gi noonu, ba ci sa bët yi. Inna samaa wal basara wal fuaad. Suñ boroom nee na sa dégg ak sa gis ak yépp bis dina ñëw dañ koy xisaab, dañ koy audité. Kon nekkul ni yow mbir ma nga bëgg a wax ngay wax, mbir ma nga bëgg a dégg ngay dégg, déedéet. Kon nag ku nekk am kersa ci diggante sa boroom, fexe ba ni ah man kat saa bu ma tëjoo wéet mën a def, sañ a def bàkkaar, man koo def te kenn du ko yëg, ma yëg ni kat sama borom mi ngi may gis, ma am kersa sama diggante ak moom. Ba mooy an tahfaza ra'sa wa ma waa. Beneen bi mooy wa batna wa ma xawaa, sa biir ak yi ko wër mooy sa pay. Naa fexe kat ba du ma def benn jëf ju bon, du ma ànd ak as ndaw soo xam ne daganuma, waaye du ma def benn jikko mbir moo xamante ni bii mi ngi jóge ci man jëf ju bon. Mooy sàmm sa biir ak yi ko wër. Waaye beneen bi mooy foo nekk nag ngay yëg ni bis a ngi ñëw dinañ ma takk ba ma dëgër, yóbbu ma ca kanam jumaa ja. Surtout boobu nag moo gën a mën a orienté nit, teg ko ci yoon. Chaque jour, chaque jour ñun ñëpp nga gis ñu estati kenn Def ci rib. Dangaa yaakaar yow bis du ñëw yow ñu esat sa photo yow ni rib. Bu fekkee yow jàpp nga ni du am, faf naa ma chita, mbir mu soob def. Waaye bis boo yëgee ni ah tey kat diwa, ah waaye bisa ngi ñëw kat mën a de, bisa ngi ñëw mën a, kon di nga préparer sa bopp. Kon yëg ni bisa ngi ñëw ma jóge fi moo gën a mën a tax nit tegu ci yoon ba nga xam ne yow tumuranke gi diine, yow ca ña tumuranke ngay bokk. Yonent bi bañ ne ko ñan ñoo ñi tumuranke, dani mooy ñi nga xamante ni bii tumuranke, ñi tumuranke mooy ñiy texe. Ñu ni ko waa kon ñan ñoo ñi tumuranke? Mu ni ñay tumuranke ca mujjug jamono mooy ñi nga xamante ni bii su jamono yàqoo, su nit ñi yàqoo, ñoom ñooy dox di defar, ñoom ñooy dox di defar, defar diggante yi. Ñooy gis nit def naka su noonu, ñu woo ko, diw nangam, diw nangam, sa waxtu juróomi fonk ko. Kon loolu mooy sàmm sa pay ak ya ko wër. Waaye nag toujours ngay yëg ni bisa ngi ñëw kat, dañ ma takk bu ma dëgër yóbbu ma fa ñuy yóbbu way dem ya. Kon boo ko defee rek yow moom tumuranke ak jamono di nga bokk ca ña tumuranke. Waaye bokk ca ña tumuranke sax moo gën, ndax ña tumuranke yonent bi ne mooy ña texe. Ña texe ca jamono jooja mooy ña tumuranke. Jamono ji boo fiy dund diine, muy góor muy jigéen, façon wax bu nekk di nga ko dégg. Dangaa dooj, dangaa waane, dangaa nangam, dangaa tard. Waaye muñ ko rek, muñ ko nga jàpp, muñ ko nga jàpp te xam dund gi yàggut, dund gi yàggut. Mi ngi nii démb rek génn nañ ci at, dugg ci at mu bees. Démb rek sab am at jeex na ci sa dund. At moom dootoo ko dundaat, mënatul nekk. Saa boo xëyee tànk ba ngay seq ki gën a jigéen dee ngay def. Kon yaakaar naa am na yoo xam ne xaju fi, ñaawoo suñ biir xaju fi, yàqantey der xaju fi, wax wax ju bon xaju fi, noonoo xaju fi, sànq santaane suñu boroom xaju fi, yu si bëree bëri xaju fi. Kon ku nekk na préparé boppam ci ñun ñëpp. Jamono dafa jaxasoo, waaye damay wax ni ku nekk war nga di wéet chaque jour di am mbir mu ñuy wax xabi a. Xabi a mooy jëf joo xam ne yow da nga koy jëf sa digganteeg sa borom kese, sa borom, sa digganteeg sa borom kese. Xabi a nga am ko, xam ne jëf ji kat yoonu nit nekku ci, man sama diggante ak sama borom képp, sama diggante ak sama borom. Ngay def muxaasaba, di àtte sa bopp. Ah, bis ka def naa nanga, waruma ko woon def, tooñoon naa diw, xaaral ma dem. Gis nga, kon yooyu mooy tax nit ki tegu ci yoon. Kon yaa nañu suñu borom may njub te may ñu as-sabaat, mooy sax ci. Ndax man ngaa tegu ca yoon ba tamit nga dem ba si yàgg nga dévier, ndax jamono ji yi mën a dévier ni dafa bëri, surtout nag yi mbubboo ay turu diine. Ndax nit ñi dañoo bëgg diine, nit ñi bëgg nañ diine de. Ndax yaakaar naa suñ jotaay bi bëgg diine moo ko sabab. Ku ci nekk fa nga jógee sori na, bàyyi am na yitte yoo bàyyi ngir yaa ngi naan su ma demee kër Maam Babacar xëy na dinaa fa jariñu. Bëgg diine moo ñu fi indi. Waaye nag bëgg diine googu, ñi ñëw fii ak ñu dem feneen ak feneen, nañ fexe ba ña ñuy fekk buñ nekk ay naxekat, nañ nekk nitu diine ñoo xam dañuy tege ci yoon, teg seen tànk fa seen maam ya tegoon seen tànk. Seen maam ya ku musaana toog ci seen keppaar, boo jógee caaxaanu àdduna moom dootoo ko wax, caaxaanu àdduna dootu nekk sa bopp. Bu ca nekkoon tamit dina génn. Kon nañ fexe tam ba sët yañ fay bàyyeek bàyyee ak doom ya tamit tegu ca yoon ba. Ba pare boo jaaree ca yoon wa nag nga cay woote di ca tege. Kon nañ nekk ay wootekatu diine te bañ a nekk ay wootekat ci suñ bopp, ay wootekat ci sa poos buñ ko doon. Tiyaaba ñi ñuy sàkku nag mooy dañuy sàkku yiw, yiw mooy bu ñu mën a yóbbu àjjana. Xëy na dinañ joxe benn ndénkaan boo xam ni yonent bi waxoon na ko, mu ni képp koo xamante ni bi yaa ngi def ginnaaw waxtu juróom, saa boo joxee waxtu juróom ba pare nga jàng ayat kursi yi, kooku dee moo ko teree dugg àjjana. Loolu moom maa ngi koy joxe message, di ko dénk ñëpp, di ko dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp. Képp ku pare ci si joxe waxtu juróom, boo paree nga teg ci ayat kursi yi, dee mooy tax nga, mooy tere nga dugg àjjana. Loolu yonent bi moo ko wax, te ay waxam mën naa guddee waaye du fanaan. Kon wax ji nag ci jubee xëy na ci suñ borooma, ci dëngee si ñu na nekk ay ndaw, nekk ay sàkkatu xam-xam, fasaaxa bi demewut noonu.
Xëy na dañ doon jéem rek di nab nabi, amoon yéene ci suñ bopp, waaye yéene woon ko suñuy mbokk, yéene woon ko suñuy mbokk. Kon su jubee si suñ borom, su dëngee ci ñu na, ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci kanamu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yépp, di tuub bu baax ci njuumte yi nga xam ni def nañ ko ci. Xëy na njuumte buñ ci def rek, boroom xam-xam yaa ngi fi, nañ ko jubbanti. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci jotaay bi, di ñaan suñu borom may ñu yàgg ko fekk ay ati ati at. Di nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu fàttali bi, macha Allah, am na solo lool. Kon tomb bi ñu doon fàttali rek mooy xurbatu diin fi axiri zaman, mooy tumuranke diine ci mujjug jamono. Tumuranke nag, buñ ko waxee, mooy loo xamante ni dafa wéet, kenn ñimeetu koo def wala kenn ñime koo fësal. Te loolu fës na ci jamono, mooy nit ñi ñimeetuñoo dund seen diine. Léeg-léeg sax boo toogee ci mbooloo, julli jot, yow rus ngaa jóg bàyyi fa mbooloo ma dem julli ji. Dangay toogandoog ñoom rek, toogandoog ñoom rek, toogandoog ñoom. Loolu ci tumuraanke diine la bokk. Nit rus naa toog ci biir jotaay, ubbi kaamilu alxuraanam di jàng. Ndax lan? Nee na day rus nit ñi toog, ragal naa ubbi nit ñi wax. Te ñeme naa jël taal téléphone am di seetaan lu ko neex, di déglu musique am, di déglu lu ko neex. Kon loolu ci tumuranke diine la bokk. Nit tumuranke diine bokk na ci mooy doo ñemee génn sa kër, romb ci mbedd, romb ay nit di dem sa jàkka ja, rus nga koo def. Ndax lan? Dangay bañ ku la xas wala dangay bañ ku la ne danga dooj wala nangam. Kon yooyu yëpp ci tumuranke diine la bokk. Kon oustaz leeral na ko, indi na sabab yi nga xam moom moo waral tumuranke diine googu. Te bokk na ci li ko waral mooy xubbu dunya wa karahiyatul mawt. Mooy ñu si bari si ñun dañoo bëgg àdduna lool, jiital ko ba pare bañ dee, ragal dee. Te nit ki saa yu jiitalee àdduna ci kanamam rek, mooy diine du ci wax dara, ndax diine ak àdduna mën naa ne mënoo koo boole ci benn xol. Benn xol mënta bëgg àdduna ba pare di dund diine ni mu ware. Kon saa yoo bëgg àdduna, sa dundu diine dina sooxe, di nga am loo xamante ni da nga koy sóoraale, da nga koy ragal a def, ndax am na intérêt yoo xamante ni yaa ngi koy wut, yaa ngi koy am ci nit ñi, àddunaa ngi la koy jox, te ragal nga ne boo wanee sa, boo dundee sa diine ni nga ko war a dunde, doo ci jot. Ba tax da ngay sóoraale foo koy waxeek ak foo koy waneek wala foo koy jëfe. Kon loolu ci li war a tumuraanke diine la bokk. Kon mbokk yi, solution bi lan lañ war a def? Mooy jot na ku ci nekk si ñun nga xoolaat sa bopp, càmbaraat sa bopp, réglewaat sa bopp, xool ba xam yow yaa ngi ci yoon bi la Yàlla digal wala nekkoo ci. Ndax li ñu andi ci àdduna du fo, du jaaxaan. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla ne ndax da ngeen foog ne dama leen bind ngeen di fo, wala da ngeen foog ne doo leen dee ñu delloo si waat leen ci man? Kon Yàlla binduñu pour ñu fo, pour ñu fo. Lu mu ñu bind, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla nee na bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon nit mission ci àdduna lenn dong la, mooy jaamu. Fan lañ jógee ñun? Àjjana lañ jógee, ndax maam Aadama àjjana la ne woon. Iblis moo ko xeex ak moom, xeex ak moom, nax ko ba dugal ko ci toppaloo ko bànneexu bakkanam, wàcce ko ci kaw suuf. Iblis moomu mi ngi continuer di xeexaat pour tàbbal ñu safara. Kon ñun suñu kër àjjana la, mooy suñu cosaan. Kon li ñu indi fii mooy dañoo war a liggéeyaat pour delluwaat, ñibbiwaat fu ñu jóge. Mooy lan? Mi ngi mel ni ki dëkk Sénégal, nekk fi, góorgóorlu, góorgóorlu ba am lu ko yóbbu billet mu dem Amérique wala mu dem Italie, nekk fa di liggéey. Kooku bu demee lu muy def mooy day def kem kàttanam, du caaxaan, du fo, mais day def fulla ak fayda ci la ko fa yóbbu. Muy dajale, di dajale, di yónnee ñu koy dencal, di dajale ñu yónnee ñu koy defaral. Bu demee ba nga xam ne heure ñibbiseem jot, day ñibbisi. Bu ñëwee fii, est-ce que dina sonnati? Dootul sonn. Mais bu fekkee dafa tukki dem nekk fa di taxawaalu, di fo, di caaxaan, ba ñu indiwaat ko Sénégal, bu ñëwee nu muy def? Day fekk sax ñam fa bàyyi woon ñoo koy raw. Kon àdduna noonu la mel, noonu la mel. Ñun nag dañoo war a liggéey fii lu ñu yóbbuwaat àjjana. Kon nañ fexe ba lépp lu ñuy def na nekk jaamu Yàlla. Nit amul droit def ci àdduna loo xamante ni du jaamu Yàlla, ndax loolu borom xam-xam yi ba ñuy firi aaya boobu mooy kon nit ci àdduna li muy def lépp ci jaamu Yàlla la war a doon. Mooy warul def lu bon, lu baax la war a nekk, di julli, di woor, di saraxe, di def lu baax. Aadaat yi mooy yi nga xam ne da koy def: lekk, naan, sol ay yére, Liggéey yooyu yëpp bu koy def da ciy jiital lan? Jaamu Yàlla. Buy lekk day yéene ne sama lekk dama koy lekk pour mën a am kàttan jaamu Yàlla. Liggéey bi may liggéey damay fàggul alal ju lew pour ma bañ a sàcc, bañ a ñaan kenn. Loolu boo ko defee sa liggéey jaamu Yàlla lay doon, sag lekk jaamu Yàlla lay doon. Booy nelaw sax nga yéene dama bëgg a tëdd pour teel a yeewu, mën a jóg julli, mën a dem liggéeyi, nelaw yooyu ngay nelaw jaamu Yàlla lay doon. Kon nit mën na jël dundam yépp def ko jaamu Yàlla. Loolu nag li ñu koy may mooy nañ waajalaat suñu bopp. Ku ci nekk nga defaraat sa bopp. Bokk na ci mooy nga fexe ba nekk koo xamante nii da ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér. Ndax booy jaamu Yàlla sa jaamu Yàlla wérul da ngay perte. Waaye nañ fexe ba suñuy pas-pas nekk pas-pas bu mucc ayib boo xamante ni du am ay njaxas. Waaye nañ fexe ñu di am jikko yu rafet. Waaye nañ fexe ba mën a liggéeyal suñu bopp ba duñu tàllal kenn loxo, duñu ñaan kenn. Waaye nañu organiser suñu dund, xër lool ci suñuy waxtu, bañ a yàq temps, toog di def loo xamante ni amul la benn njariñ. Loolu yàq temps la, loolu lépp dañ ko war a moytu. Kon bu ñu xoolee mbokk yi, suñu kilifa yi fi nekkoon yépp, seen yitte yépp diine la woon, diine la woon. Nit nag bu fekkente ne dañ naan dond sa baay, doon sa baay ko gën. Dond sa baay, doon sa baay ko, doon sa baay mooy lam fa bàyyi lépp nga jël ko. Waaye doon ko mooy nam meloon, jikko yam amoon nga amee ko. Te loolu buñ ko defee duñ réccu, ndax kilifa yi fi nekkoon bay nañ seen waar ba dem. Kon ñun ñoo fi des, ñoo fi des. Laysal fata man yaqulu kaana abi, innamal fata man yaqul ha ana za. Mu ne jàmbaar nekkul ki naan sama baay defoon li, sama maama defoon, mais jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne day def lu baayam defoon, lu mel lem defoon, def lu mel ni la maamam defoon. Kon ndono duñ la ko bàyyee muy réer. Te nag ci nan lay bañ a réere? Mooy nga dund sa diine, di ko digle, di digle lu baax, di tere lu bon. Koo gis nga tane ko, orienté ko, jubbanti ko. Ba pare nag di jàngale xam-xam da di ko tasaare, ndax xam-xam mooy base. Al ilmu yarfau baytan la ibada lahu wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharaf. Ñu ne xam-xam day yëkkati kër goo xamante ni amul woon benn keno, kër goo xamante ni amuñu woon fuñ dëkk wala dara téewu ko woon, ràpp tumburanke. Kër googu xam-xam bu fa duggee da koy yëkkati ba ñépp naw kër googu. Waaye mu ne xam-xam bu ñàkk xam-xam dina daaneel kër goo xamante ni dañ ko bàyyi woon mu taaru lool, amoon lépp, dara ñàkk fa woon, mais ña fa wuutu jànguñu wala jaamuñ Yàlla ba kër ga ràppaat. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaat fa sawfa yalqawna ghayya. Mu ne ñoo xamante ni seeni kilifa dañoo nekkoon ci lu baax, nekkoon ci njub, di digle lu baax, di tere lu bon, jaamu Yàlla rek ñoroon leen. Ba kilifa yee demee, ñoom ñu wuutu fa, waaye lan? Duñu julli, nekk ci ba topp bànneex yi, topp àdduna. Mu ne ñooñu ëllëg dinañ jaaroo li nga xam moom mooy safara. Kon koo xamante ni yaa ngi ci lu baax la say mag, say kilifa nekkoon, nga nekk ca, tege ca, di ko def nañ ko daan doxale, fu ñu dem ëllëg ñoom di yow di nga leen fa fekk. Àjjana ja ñuy dëkk ca ngay dëkk. Kon mbokk yi, loolu fàttali la rek, te waxtu waa ngi dem te des na ci programme lu bari. Kon dañuy tënk kàddu gi foofu rek, incha Allah, di jégalu bu baax ci kàddu yi. Lu ci jub ñu xam ne ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, lu ci dëng nag ci ñun la, dañ koy jégalu Yàlla, di leen ko jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.